Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy piraté, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn. Ngir am ci bu baax bi, woote àndala buri mooy saafara sa yaram.
Aca, yaakaar naa ne ñu ngi fii nii si mariage Dieyla, waaye kii ñu taxawal nag yaakaar naa ne géwél la si Dieyla wala la juumuma de ah.
Ma sama goro la, ndax sama jëkkër yaayam moom lañ ko tuddee. Moo kon sama goro la.
Teel micro bi.
Sama goro la, barke unité bi moo tax. Bu ma géwalam sama goro la, moo ma ko jaral, mu nekk xale bu yaru bu baax, dox naa wax naa barke loolu lañ ko xamee moom. Bëgg ay jaamam.
Goro nga si moom.
Sama goro la.
Looy seede si moom si lu baax?
Ah, man baax rek laa ko xamee. Baax rek, barke unité bi doxul waxul. Baax rek lañ ko xamee, bëgg ay jaamam. Ñoo bokk maa jëkkër ji Jayla laa bokkal.
Dieyla.
Jayla man sama goro moom lañ ko tuddee. Xam nga man sama jëkkër jaamam la, man maa ñëw di ko jaamul, du mënta ñàkk.
C'est bien vrai que ni ba ñu waxee sëy bi ba tey ku nekk mi ngi jéem a wax, mais est-ce que jàpp nga ne lii tamit du ko yàqal dara si li nga xamante ne mooy milieu musical am?
Non, non, du ko yàqal dara, parce que fii àddina la, nit ñi dañuy wax rek, mais mënu koo yàqal dara ndax Jayla dafa am jom, nangoo liggéey, ay wax du ko yàqal dara.
Ban conseil nga koy jox?
Man conseil ma ko jox mooy mu sëy rek, ndax dina sëy tamit, ndax yaayam daa sëy ba dee, daj na lu nekk te mosu fee jóge, kon moom dina sëy moom, macha Allah.
Loo koy may si loolu?
Dama koy may. Gay ma sirek isa jeey Fatim Bendama Njaay la sukaabe gone jeey jeey la gay laay woo. Abla gay mooy sa baay, ma anta seeni sa yaay seen caali demba seen tey ma di la jiiñ. Naaru Ablaay gay dama lay woo, ne ko judd bi dafa rëy waaye deret jee foor. Bàkk naa la, giñ naa la doomu na ñaawe jey la gay da lay woo, sama goro baa ngi noonu. Xale bi dimbali yaayam, moo sagal yaayam, bëgg ay jaamam, moo nangoo liggéey, bari jom, jar na bàyyi xel. Ay jey la gay, jey la gay, gay ma siree ki sa jeey sa way wi yaa ko moom, loolu laa ko may.
Ñu teg ko foofu rek ba si kanam.
Ba si kanam.